Am ci yu mu nekk noonu la kër gi di demee. Ku ne da ngay jàpp fenn rek, li wolof di wax, fenn fu ne nga bay fa sa bopp. Waaye Mamadou Ndoye Bane moom xam ni diggam ak xalaas, yaakaar naa ne cere ku sëb la. Ya nga àndee ca àll ba.
Dégg nga mooy kii sama gars yi ay dóor la de.
Ah non, du ay
Non, ñiy déglu sax xam nañ ni ay dóor la.
Yow boo ñu rombee sa xalaas ngay xeeñ.
Noonu nañ ubbi téléphone bi di ba xam.
Boo ñu rombee sa xalaas ngay xeeñ. Seetloo benn affaire. Bu njëkk ba dañ doon wax naan émission xalaas ci RFM. Da nga ñëwee dañuy wax émission Ndoye Bane bi. Voilà, mi ngi noonu, moo la xamal ne yow loolu la xalaas mënoo ci dara. Daf laa topp.
Xam nga Xalaas am na 4 at, man may doog a ñëw xalaas.
Ah, jeex na léegi nag kay boo bokkee ci mbir.
Mais at yi gaaw na.
Waaw.
Ndaxte man ba ma ñëwee Futurs Médias ak léegi juróom bi daan ju daanaka 6 at la. Mi ngi mel ni démb laa fi ñëw. Mais xalaas man moom daw na presque lu man 4 at. Wala 5.
Ngay soog a ñëw.
May doog a ñëw.
Loolu lépp dëgg la. Ba xalaas boobu su la woon.
Donc
Maak Malal. Maak Marie Louise. Maak Lisa. Maak Babacar. Ba maak yow. Kon xam nga loolu yàgg na.
Waaw, kon da nga xam nga yaa ngi naan maag yow.
Waaw, mais xam nga dafa am foo xam ne dañ koy nangu baan. Gis nga ñun. Man mii damay tiitaroo Sénégal, waaye Sénégal day tiitaroo Youssou Ndour. Àdduna demee noonu.
Waaw, loolu dëgg la.
Voilà, kon baax na.
Kon baax na, kon baax na. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp, ñu ngi leen ziar te di leen ñaanal jàmm. Waaw, mbas mi yàlla na fi jóg jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Ku ko bëgg yàlla na ko am, ku ko bëggul yàlla na ko am. Na kër yi am jàmm.
Amin waay.
Poos yi am jàmm.
Amin.
Su poos yi amee jàmm, defe naa ni kër yi dina am jàmm. Waaw, borom kër yi am jàmm.
Man damaa dégg benn affaire baan.
Waaw, ñu ni.
Mu ne dañoo jëm ci wut ay bracelet électronique. Maanaam détenu yi, loolu dana tax benn mooy ci.
Foo ne ñu xam ko.
Voilà. Li ci jublu bokk na ci wàññi nit ñu xat ñi ci kaso yi. Ak daal benn politique daal buñ teg ngir maanaam daal jéem a sàmm ak yelleefu détenu yi. Yow loolu loo ci gis?
Ah, ak yelleef yi, waaw, détenu yi, c'est que xam nga détenu yi dafa bari ay façon.
Non, man kay ci bracelet yi kay laa.
Bracelet yi, su fekkee daal am na ñoo xam ne mën nañoo bañ a tëdd ci biir kaso bi. Tey tëddee neneen. Tey tëddee neneen, am na ñoo xam ne liñ def garaawul, jarul tey kaso bi ay 2 at ak 3 at, mën nañ leen a kiyee sanctionné neneen lu dul lii. Man daal li ma bañ mooy nga rey nit ñu lay jàppale. Nga agressé nit, góor du góor ko jaasi ñu lay jàppale. Nga tàngal ndox mu tàng sotti ko nit, nit ñi di la jàppale. Man loolu lay nga nekk góor jigéen ñu jàppale, ñu lay jàppale.
Xam nga luy problème Ñu lay jàppale. Xam nga luy problème Sénégal ak bracelet yi?
Man yooyu laay bañ. Waaw.
Mooy dañ ko wutal clé minute léegi tekki ko.
Kel mënta ne.
Daay ndax yi fii Sénégal fii loo ne mënta nekk rek nit def na ko ba ñëw toog.
Bracelet yi.
Li ñuy daj ci bracelet yi, coono bi, jënd bi, takk bi, surveillance, mais tabaxoon na yeneen kaso.
Ah, yéen
Bu dañu bëgg a désengorger prison yi rek.
Waaw. Mais kaso ba ca jam ñaajo ma ngay dox de, defe na.
Tabaxoon na yeneen kaso. Ah, laaj ko ñi am lanteeg yoon. Man moom mbiri kaso ak armeel moom ban.
Daa mel ni tàmbali Tàmbali naa dox. Et puis lu tax yéen journaliste doo leen def ay reportage ci armeel yi?
Armeel.
Waaw.
Koy interviewé.
Am na directeur des cimetières.
Waaw, loo koy laaj?
Laaj ko.
Condition de vie des morts.
Waaw.
Ban arrêt waay.
Ah waaw.
Ban arrêt waay.
Ci réew mi lañ bokk.
Armeel daal bu ñu ciy wax.
Waaw.
Am na lu fa am lu jaaduwul. Sinon on laisse les morts se reposer tranquillement.
Man de maa defoon benn reportage ci morgue yi. Jóge fa dem ci armeel yi. Def ci benn thème de la semaine bu mag.
Waaw, loolu kay mi ngi ma mel ne tey.
Di ngand ngandalu nag def ko. Teg reportage bi guddi ak benn générique. Nit ñi di wax, ma dugg ci morgue bi, ñu génnee ma nit ñu faatu ñi.
Te gisuñu seeni mbokk.
Waaw, ñii bi gisuñu seeni mbokk, ñii gis nañ seeni mbokk. Nga gis benn mag, benn xale ku lap agresseur buñ fi bu dee woon, benn Ivoirien bu ñu fekk mu dee ci néeg, maanaam lu mat 17 xaw ma 15 yoo xam ne daal ñu ngi leen rangale ci tiroir yi. Ma daal di sant Yàlla ba pare daal di yéemu ci sunu borom. Xool leen ñii ñëpp ci biir morgue bi. Ñëpp bokkuñu diine. Ñëpp bokkuñu xeet. Ñëpp bokkuñu fu ñu jóge. Kenn ku ci nekk, kii ab directeur la woon. Kii ab imam la woon. Kii ab animateur la woon. Kii ab journaliste la woon. Kii agresseur la woon. Kii lii la woon. Ñoom ñëpp ñu boole leen ci genn kees. Te su nekkee àdduna di dox, ku nekk yaakaar ni yaa gën sa morom. Fii àdduna bi kenn gënu fi kenn.
En fait am na ku gën kenn sax, c'est que Yàllaa ko xam.
Yàlla moo xam.
Yàlla muy sàkk, mais non, nit ñi koy gënante nañ.
Voilà, waaw, mais Yàlla rek moo xam ki gën. Yàlla moo ko xam, c'est très bien ni nga ko waxee. Mais fii nii da ngay gis nit koo xam ni da ngay gis ni am ngay xaalis, am nga xaalis, nga yaakaar ni yaa gën ki amul xaalis. Ah, sa maam sëriñ la woon, nga yaakaar ni yaa gën ñi nga xam ne seen maam nekku ñu woon ay sëriñ.
Waaw, loolu la de.
Wax naa la ko fii keroog, sa maam nekkub sëriñ, nekk wàlliwu taxulaa nekk wàlliwu. Soo bëggee doon li sa maam doonoon wala nga xaw koo jege, da ngay teg sa tànk fi sa maam daan teg sa tànk. Soo ko fa tegul doo Papa Ndiaye Ndeene.
Waay déet waay.
Ah waaw.
Papa baan waay. Pourquoi Waaye léegi.
Déedéet, waaw, mais dëgg la. Papa Ndiaye Ndeene.
Ay ca ñu doxal ci xalaas.
Ndiaye.
Ban.
Barki démb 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 ma yaa ngi ma woo téléphone di ma créer ay problème naan ma la xew Kounoune. Lu tax Dégguñu la ci.
ba léegi dégguñu ci. Waaw, nga ne ma.
Ma ni la.
Li ci ñëpp wax jarul ñu ko ciy wax.
Waaw.
Nañ fexe xam exactement.
Voilà.
Lu ci ñeneen ñi xamul.
Voilà, man la man ni ñuy liggéeyee mooy indi lu kenn indiwul, ah, wax ak ku kenn waxalul, ba pare am ci lu leer. Waaye toog fee ñu laaj la ngay wax lu loo xamul, mi ngi mel ni booy yi doon booy yi amoon de xale bu jigéen bi deewoon Almadi ci affaire drogue beeg yooyu. Nit ñi naan waaw, waa RFM lu taxul waa xalaat. Nit da ngay wax ci loo xam ak loo yor. Soo demee ba am ci lu leer naññ nga wax, soo ci amul looy wax doo ci wax. C'est la même chose ak kaaw Kounoune bi. Xaw ma ci woon dara, dégg naa réseaux sociaux yi nit ñi di bind ko wax, mais man ay waxi mbedd ak waxi couloir du ma ci. Xibaar yu wér te wóor la ñu joxe. Kii nga dégg muy wax Njaay mooy papay xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi ñu ne moo rey gorom.
Waaw.
Kii di wax mooy papam.
Moom déedéet, kii mooy jëkkëram.
Ah, jëkkëram.
Mooy jëkkëru jigéen gi, moom leen rey yaayam. Kii moo takk ndaw si indi ko ci biir kër gi, ndaw sa rey yaayam.
Ci liñ wax.
Waaw, ci liñ wax. Te ndaw waa ji du ko dëggal. Waaye avant muy rey yaay ji, ya doon xew. Ya doon xew. Ya xew daaw, daawu jéeg, daaw daawaati jéeg, ay signe. Waa ji di wax jëkkër ji. Santiroon na ni ndaw si suñ ko tàqalewul ak yaayam, musiba dina musi am.
Te moom moo takk xale bu jigéen bi yóbbu ci kër gi.
Voilà, mais mbokk la te yaay jee ko présenté. Soo leen dégloo waa ji dina am expliqué yu bari yoo xam ni waa ji santiroon na ni ndaw si doy na. Ay avant mu koy rey, waa ji fase na ko. Y a 3 semaines ni ko fase naa la, woo sa waa ndiyaay ndaw si ni ko fase naa ndaw si, ñu jël ay bagaasam te génn sama kër. Waaw, fase na ko.
Waa ji wax na.
Wax na, ndaw si moo nangul woon a génn kër ga ba li ba mu defee li mu def.
Est-ce que du Kuuba la doon préparé? Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, Ablaye Ba, dafa am coow lu am fële ca Kounoune. Am soxna soo xam ni dañ ni daal moo dafa rey ab gorom. Di sa soxna yow, sa jabar la. Mën nga ñëw ñëwaat histoire bi nu mu demee.
3 semaines passées dama ko woowoon fii téléphone di ko yedd. Ndax lan? Parce que sama doom dafa ñëw ci maa ngi wax ak moom téléphone, sama doom ñëw di ko yaay, yaay dama bëgg a lekk. Mu yuuxu xale bi. Lu mu yuuxoo xale bi, ma ne ko diw, xale kenn du ko yuuxu, xale kenn du ko yuuxu, bàyyi loolu, loolu rafetul. Am nga doom joo xam ne mu ngi màgg, mu ngi xàmmee. Soo ko moytuwulee nag, bu ëllëgee lu la ci mën a dal nag, bu moytuwulee doon njëriñoo xale bi. Lii laa koy wax chaque jour, mu ne ko ba moytuwulee doon njëriñoo sa doom. Mu dal di yuuxuwaat xale
bi. Boobu yaa ngi ak moom ci téléphone bi.
Waaw. Mu yuuxuwaat xale bi. Ma ne ko soit lii la doon tere sànq, même pas 3 heures de temps, yow yaa ngi nii di ko defaat Binta.
Kon mën nañu wax ne sa soxna si sa mbokk la.
Sama rakk la, sama jarbaat, sama lépp la ci biir. Ma muñ. Suwado fii la ma daan woo, mu ne ma dañ may sëriñ su dama may def lii, dañ may def lii. Ma ne ko Suwado daan naa xuloog sama yaay ci loolu. Loolu moom je veux pas nier ça, daan naa ci xuloog sama yaay. Ma ne ko yaay da ngay muñ parce que yaa ko andi mu sëy ci kër gi. Xam nga boo nekkee yaa ngi jéem a protéger sa foyer. Yaa ngi bëgg a rafetal sa diggante ak sa yaay. Te sama yaay daf ko bëgg ci xolam. Problème bi bi mu commencé di bëri à partir de 2016 la commencé changer.
Fekk
Te loolu bu njëkk ba lépp lu ma ko daan def loolu.
Waaw.
Da koy dox alal bi ko yàlla may bant ba tey.
Waaw.
Coow li dafa gën a bëri, problème yi dafa gën a bëri. Bi ma mujjee wax ak sama yaay alxames bi. Dama ko ne yaay yónnee naa xaalis pour seen ravitaillement, comme que bu ma comme soit bu ma ko yónnee xaalis ravitaillement kër gi du ko respecté. Quelque temps mu ne ma xaalis jërë te du la togg togg bu baax, du la lekk lekk bu baax. Man yónnee naa xaalis pour sama doom, doomu tante buy ñëw di togg ci kër gi. Balaa booba sax boobu bloqué naa ko ci WhatsApp bi. Bloqué naa ko ci Facebook bi.
Sa jabar.
Parce que waaw. Lu taxoon ma bloqué ko.
Waaw.
Wax yu salte ak li muy saage, wax yu bon.
Yow lay saaga.
Waaw. Ma bloqué ko noonu, mu toog une semaine mu woo ma téléphone direct lay li ni comme ni may woowee nii.
Waaw.
Mu ne ma baal ma àq de, nobel bi rek moo bëri, bu no boo ma bu ma la kiiwulee rek damay dof. Ma ne ko soit may naa la chance ba tey. Dama bëgg sama kër nga jël nga génn dem sa yoon. Loolu laa ko wax, ma ne ko pare naa ci.
Fase woo ko.
Gedd na
Da nga koo fase.
Ma ne ko fase naa la bés ni ki tey, bëggatuma, maa bëggoon.
Waaw.
Tey boo jëlee sa doom, soo jëlee sa doom ni ma la gédde noonu laa koy gédde. Ni boo ko fa bàyyee dinaa ko topp te bés bu ñëwaatee ci bàyyam dinaa ko tàllal samay loxo ma téye. Ma wax ko lii parce que Xam naa li mu ci jublu, xam na ne dama bëgg xale bi, te xam na ne sama yaay dafa bëgg xale bi, mu ne xaaral fii laa leen di xoj.
Loolu kañ nga ko fase woon?
Ça fait 3 semaines, 3 semaines yooyu noonu laa ko wax.
Avant muy def li muy def.
Avant muy def li mu def nii, mu bañ ne du génn kër gi. Woo naa sama nijaay wax ko ko.
Bi ko ñaay ne woon.
Waaw.
Waaw.
Ma woo nijaayam ma wax ko ko.
Waaw.
Ma woo magam bu góor.
Waaw.
Ma wax ko ko, ma ne ko man kii pare naa ak moom, dem leen jëli ko.
Aha.
Ñoom ñoo deful seen liggéey.
Yow kon santiroon nga ni mbir maa ngi xeeñ.
Voilà. La booba lii di am. Dama woo sama yaay ci téléphone, ma ne ko yaay.
Waaw.
Parce que dama gis sama yaay un jour ci WhatsApp bi, ci vidéo nii.
Waaw.
Ni mu ñàkkee kantan.
Mu ñàkk kattan.
Waaw, feebar bi.
Waaw.
Ni mu ko def.
Waaw.
Sama rongoñ tuuru.
Fekk ñoom ñaar rek ñoo fa nekk.
Ñoom ñoo nekk ci kër gi ak ñaari xale yi. Parce que ñële kalamkol day ne damay day mukkoon damay liggéey.
Waaw.
Génn dem bàyyi sama yaay kooku ci kër gi.
Aha.
Ma woo Ami Collé, ma ne Ami Collé dimbali leen ma bu leen sori sama yaay ak Souadou. Mel ni ma woo sama yaay, ma ne ko yaay, li ma lay ñaan ci ngir yàlla rek.
Waaw.
Bés bu Souadou toggee ci kër gi.
Waaw.
Mu yàkkal la yow kese.
Waaw.
Bul ko lekk.
Wax nga lii sa yaay.
Lii laa wax sama yaay lii.
Lan nga santiroon ba tax nga wax loolu sa yaay?
Parce que sama yaay bi ma ko gisee ci vidéo bi, ni mu tuutee, ni muy ma ñàkkee doole.
Waaw.
Li ma doon xalaat yooyu bi mu leen koy alerter noonu, xam nga lan laa doon xalaat?
Waaw.
Mu fekk sama yaay di tëdd ci canapé bi, mu fekk muy nelaw, mu boof ko njëganaay. Loolu laa doon xalaat.
Léegi waa ji moom ma nga bitim réew.
Waa jàng bitim réew. Lii nii bi mu fi lii nii yëpp maanaam ndaw moom sentiroon na ko.
Waaw, wax na ko kay.
Ba doon na Waaw.
Yaay li muy ragal mooy. Yaay ji toog mu ñëw jël ngegenaay nëq kii ko.
Waaw.
Xëj ko kii ko quoi.
Voilà. Waxoon na ko waa kër gi.
Étouffé ko.
Waaw, ni laan moom day leen surveiller mère bi ak jabaram. Wax na ko ndijaay, wax na ko benn jarbaatam bu nekk ci kër gi, wax na ko ñëpp pour que ñu koy bàyyi xel, parce que dafa gis yaay ji appel vidéo, mu gis ni yaay ji ni mu mel, mu gis ni yaay ji dese naa am ab toppatoo. Te lii mu waa ji wax ni bari ñi ci kër yi, yaay yu bari ak papa yu bari ñi ngi ci biir kër gi, seen biir kër yi doom, seen jabar yi di leen négliger, wala yow sa bopp, yow sa bopp ngay négliger sa yaay.
Ban loolu de bu dee Sénégal.
Waaw, Sénégal gii mi ngi Mais Waaw, yow
Téeméeri sëy la benn la au contraire kay. yaay ak papa yi ñoo nekk ci kër yi.
Dama ne doxantul ci néegu meer yi.
Waa dégguma, dama ne la am na. Am na.
Jeeg ji duñu loqati seen néegu gore yi.
Waa d'accord.
Di ko bale.
Waaw, mais d'accord, mais xam nga tamit.
Néegi day dem ba am xet.
Am na ci goro yoo xamante ne ji boo loqatee seenum néeg ñu loqatee sa lu bon.
Waaw.
Loolu mooy wax ji.
Waaw, mais nag.
Li nga wax nii am na de, ay ñu dem sëyi ci kër yi toppatoo wuñ seeni goro, loolu moom am na, mais dama ne bu dee téeméeri sëy ñoo am fii ci kër ci Sénégal, ñaar ñoo ca mel noonu, des yëpp c'est le contraire.
Ak néegu paay. Ah, ñoo leen di
Goro yi ñoom ñoo voilà, ñoom ngay sëy si ci kër, goro yi topp la, tongal la, fitnaal la, sonal la, yàqal la, génne la.
Waaw, loolu Njëkk yi.
Ba pare baatal la nag.
Mais gis nga nag goro boo xam ne gisul doomam bu jigéen bu ne ci kër gi.
Waaw.
Ah, goro booba tane. Dangar maam jaan lay doon joo xam ne du màtte.
Xanaa yoo gën a njëkkee ñoo.
Waaw, gis nga yaay mère sunu yaay yi.
Waaw.
Su fekkee amuñu amoo sa benn sœur, maanaam benn doomam bu jigéen bu nekk ci wetam, ah, di ko alimenter, di ko jox. Mais jaan ju amul dangar lay doon. Mais su fekkee am na doom ju jigéen ju nekk ci wetam rek, maar day taal yi.
Waaw.
Doom ju jigéen bi ñoom ñooy seytaane yi, ñooy cuq meer yi.
Mais wax ji waa ji waxam daanawul de.
Waa léegi nag ñu déglu.
Waaw.
Waa ji lam ca teg.
Man maa ngi alerte nijaayam, maa ngi alerte sama nijaay. Sama rakk, benn rakk bu dëkk Sédhiou, wax naa ko ko. Man nee naa leen kii fase naa ko, kii pare naa ci ay mbiram. Na génn kër gi. Sa kër yi yàqal naa la ko. Bés boo ñëwee, nga nekk digne père, ma jox la sa doom, ma dem sama yoon. Ma ne ko, ma envoyé ko message, ma ne ko diw, yàq nga ba pare, loo fay toog? Boobu defagul maire bi dara, boobu mu ngi toog ci kër gi di tëkku waa kër gi, di tëkku waa kër gi, di ma tëkku. Nee na dina ma def loo xam ne bés bu ma mën naa xaru biir Norvège. Ma ne leen lii laa leen di wax, bu leen sori maire bi, bu leen sori maire bi chaque jour. Loolu moo nekkoon sama alerte. Te kii lu ko gën a déstabiliser mooy bi ma ko bloqué ci affaire xaalis. Ndoy du bëgg ko ba dof, maa ngi doon sàmm lu bëri ci àdduna.
Mooy dégg naa ni jaay na fi sa benn oto boo fi bàyyi woon.
Dama amoon fii jamono damay faral di liggéey di andi ay oto.
Ma andi woon oto yi, transitaire bi def ma naka si du noonu ba ma am ci jafe-jafe. Bi balaa bi ma nekk ci jafe-jafe boobu, dama yëkkati sama carte bancaire bu Norvège, ma ne ko diw, ma ne ko diw, sama carte bancaire baa ngi nii, 1 million 500 mooy dugg ci compte bi weer bu dee buy jógee Norvège. Comme maa ngi dem ay jafe-jafe laa nekk, dama bëgg ngeen dund tranquillement ci kër gi te doo ko yëg, keneen du ko yëg. Ndooy bi mu defee noonu, jaay na sama njaganjaay bi.
Ah bon?
Jaay sama benn oto, waaw, ak sama benn oto bu ndaw. Mu jël xaalis bi lekk ko, li ci des mu bàyyi fa xaalis bi. Bi ma ñëw, bi ma génnee noonu, ma muñ, ma ne ko def nga lii, jël nga xaalis bi nekkoon ci compte bi yëpp, lekk nga ko ci loo xam ne dépense u kër gi 200 000 francs la par mois. Calculer 1 million 500 par mois.
Waaw.
Loolu doyu ko. Bi ma génnee noonu, def naa 3 mois ci kaso bi. Je te dis, man li ma lay wax nii rek, bi ma génnee ci kaso bi.
Waaw.
Ma jàkkaarloog moom bés bu ma génnee, dama ne tap sama ordinateur laa jël, dugg ci suñu système bi. Ma vérifié, ma ne ko sama salaire musul tardé.
Waaw.
Ana xaalis bi?
Waaw.
Jour boobu sama bopp laa yéenu. Ana oto yi dem na, xaalis bi dem na.
Lépp moom moo lekk xaalis bi ci compte bi, jaay oto yi nga fi bàyyi woon.
Waaw. Mooy bi mu ko dóoree, jour boobu dama ñëw, ma wax ak moom téléphone boobu, maa ngi daw ci sama oto yi nekk port pour mu génne.
Waaw.
Ma waxtaan ak moom, ma ne ko diw de, maa ngi nii mu may dem, mu ne ma gaz bi jeex na, ma ne ko gaz bi jeex na, ma ne ko baax na, bu ma demee nii léegi nii dinaa ko jënd. Bu mu am gaz balaa may dem. Xamul ne jënd naa gaz bi bàyyi ko ci boutique bi. Ma dem, mu ne ma demee ci beneen kër gi, ma tëdd fa. Mu saaga ma ndey, mu ne ma waaw. Ma muñ.
Ok.
Jour boobu, le lendemain ñëw ma ci kër gi. Ma xëy le lendemain, xëy dem doxi Dakar, dem doxi samay soxla Dakar. Ndeke bi ma xëyee noonu, moom xëy na jël doomam dem ak doomam. Pour moom damay ñëw ci kër gi créer problème. Mais defuma loolu, dama tëbal jour boobu, ma fanaan sama kër gële. Le lendemain ma ñëw fekk ko ci kër gi mu toog suba teel, ma ne ko diw, gis naa ne sa réewande mu ngi bëgg a bëri, sa xamadi mu ngi bëgg a bëri. Li ma lay ñaan, da ngay sëy nga sëy, boo sëyulee nga jël sa bagage nga dem.
Muy premier histoire bi, premier coow li.
Moom ak mère bi, waaw. Bi ma xam ne fekkee naa ko nii. Sax bi ma daane bi ma si suba teel bi, man mag moom rek ci salle bi ci kaw.
Waaw.
Mu tontu ma tontu bu ñagas. Ma ne ko baax na, jërëjëf. Ma dugg ci biir jël.
Waaw.
Kon loolu lépp xew na ci kër gi.
Xew na. Xam naa ni élément bi ma jox ki Ablaye Diop, xam naa ci montage bi dafa dagg ci fin bi. Ablaye Diop bu ko dagg moom la. Mais fi mu doon daanele mooy ba mu ko fekkee foofu ci biir kër gi, ni ko yow sa reewane gi nangam.
Ba mu tontu ko
bañ ko tontu ko. Ca la ndaw waa ji dafa jël ay këyitam, këyitu certificat de mariage yëpp, pour war a dem tribunal pour jéem a dugal fa këyit pour Pour divorce.
divorce.
Bi mu demee eggul tribunal parce que fa la bàyyi ndaw si ak yaayam ci diggu kër gi. Bi mu demee ba bunt tribunal, avant muy dugg, ci la ko ndijaayam woon ni ko daw sil gaaw, mun ko sa jabar mi ngi dóor sa yaay, dóor na ko dóor yi metti. Ci la waa ji dëpp daw ñëw. Loolu lépp bi muy am, jëkkër jaa ngi nekk Sénégal. Léegi sunu korité jee ba ñëw, dinaa la indil waa ji ba mu nekk xam waa ji dafa dellu bitim réew.
Kon bi ñuy rey yaayam, mu ci réew mi.
fekk ko fi Waaw, fekk ko fi.
Ok.
Waa ji ma nga bitim réew. Léegi nag nan la ko yëgee ak affaire yi, naka la demee ba Ak ban version lañ ko jox et tout.
Ak moom ban version lañ ko jox?
Moom nee na waa ji nee na ma de biñ koy annoncé rayu yaay ji, 30 minutes avant moom woo na, woote na foofu ni nañ jël si jabar ji, nañ dem génne ko këram. Booba histoire amagul, dara amul. Gars yi di naka nakal ak yooyu. Après ci lañ ko woo, fekk mu nekk ci benn gaar, ñu woo ko ni ko sa jabar rey na sa yaay. Nee na foofu ñu ko waxee, def na fa 5 heures de temps.
Denc ko ndéwénal korité lay doon.
Ndéwénal ko. Beneen bi mooy ndaw xale bu jigéen bi nekk Côte d'Ivoire te sant Kébé.
Waaw, liggéey ci.
Doon wër papaam.
Waaw, ki doon wër papaam. Papa ji gaañu na. Mais fi mu ne nii xalaas tax na mi ngi jokkoog frère yi.
Ah, gis nañu mu bokkal.
Oh, élément boobu xam naa su paree ba jox la ko dina baax trop trop trop.
Mais du fi xaj ndax allo présidence a tax après aussi dañuy dem ministère de la santé.
Voilà.
Denc ko def ko ndéwénalu korité.
Cheikh Anta liggéey na ci liggéey bu am solo parce que gis na benn tantay xale yi tantam, parce que kooku am na ay frères ak ay sœurs yu bari yu nekk fii Sénégal. Ñoom tamit ñaar lañu Côte d'Ivoire. Xam naa ñi ngi jokkoo jamono ji. Ndaw si bég na bég goo xam ne bég gi tiyaabo boobu yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Amiin waay.
Ak bokk ak Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.